Toog ñu waxtaanee ko. Sampes Alima nga xam ne génn bàyyeekoo na fi, dañ ko daan critiquer auparavant et tey mu nekk quelqu'un moo nga xam ne ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko seedeel lu baax. Si ban degré nga mën a natt li nga xam ne mooy hypocrisie, surtout sénégalais yi?
Damay profité ci occasion bi sax pour ñaanal sama mag bi gaañu woon le 21 janvier 2021, góora. Démb la woon anniversaire am quoi. Dem di ko ñaanal Yàlla aussi xaare ko àjjana. Waaw, kaaw Alima bi, c'est un peu dafay xaw a métti quoi bu ma ciy wax. C'est dur quoi, parce que à chaque fois image am ñëwaat nii rek, comme li ma la wax ci commencement bi, man dee dund naa ko quoi, je l'ai vécu, dund naa ko nit ñu ma jege, xam nga. Moo tax tey depuis ce matin ba léegi nii daal daf ma si daf si moom ndeysaan nag yaa gën a génn di wax, di expliquer, gars yi di ko lyncher ci réseaux sociaux bi, muy expliquer affaire bi nga xam ni kii li muy expliquer benn affaire bu ko jàpp la, daf koy choqué. Xanaa mooy stress ak émotion dafa gaaw ci rey nit. Xam nga dafa nekk feebar boo nga xamante ni yow doo ko gis, mais alors que maanaam daf lay brûler au fond. Surtout tamit body shaming, da ngay gis ni que di ko xas, moo xam ci physique am ou bien sa façon de faire. Moom rek maa ngi doon seetaan benn émission bu ñu ko invité woon, muy expliquer fi gars yi tàmbalee ak ñoom lynchage bi mooy bi mu joué ci Marié d'un homme marié, mu jekk ba si ak mu ni mu arrêté, parce que dafa doon expliquer condition yi nga xamante ni moom la doon dund ci biir tournage bi. Xam nga léegi ba ci troisième saison bi mu ne non, mënatul jouer ci condition yi nii, à moins que mun leen booy ma fayee tel dina, moom moo expliqué, ah, booy ma fayee tel dinaa ma continuer. Léegi après fayuñu ko loolu noonu, après moom mu bàyyi muy, mais ci la lynchage bi tàmbalee. Léegi expliqué na nag, def benn rétrospection, moom bi mu nekkee xale, bi muy jàngee xaw ma ban école, di def cinquième, nee na yaayam jàpp loxoom yóbbu ko ba ci biir école bi. Léegi nee na moom yaayam déglu woon bu baax olof, mais mi ngi doon expliquer ak prof bi quoi. Léegi nee ñu toog, waa classe bi yëpp di présenté wu, moom dafa xawoon a dër quoi mu ni. Mais nee na moom bi mu jógee ba présenté wu, maanaam 30 secondes par exemple pour mu vaincre la peur pour se présenter, nee rek prof bi dóor ko mbéj. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag bi ko prof bi dóoree mbéj, nee na moom toog na ay jours yoo nga xamante ni nopp yi da doon riir quoi. Mu ne moom est-ce que li ko dal ci pour affaire bopp, est-ce que du mbéj boobu noonu maanaam moo ko waral? Mu ni tamit bi muy dem ba def ay CM1 xaw ma CM2, mu ni dafa am seen benn prof boo nga xam ne dafa mel ni moom soit da daan meree seen kër ñëw di ko sippi élèves yi, parce que c'est comme si li ko daan jox plaisir moom muy dóor élèves yi, loolu da doon seddal xolam quoi. Muy expliquer mu ni ko da doon ñëw pour di la dóor nii quoi, sax doo ko def dara ah.
Sans raison.
Sans raison. Nee na moom dafa mel ni loolu da ko doon jox plaisir, maanaam moom moo doon expliquer loolu. Est-ce que tamit yooyu noonu aussi, parce que en xale du fàtte, day capter soit yenn yi ko marqué nii en général. Nee na moom loolu à chaque fois daf doon ñëwaat ci boppam. Boole ci aussi réseaux sociaux yi, y a de ces personnes qui sont naturellement méchantes. Ñoom bu ñu la gisee ngay briller, moo xam la ñuy wax, dañ naan pourquoi lui mais pas moi? Mais Yàlla moo bind sa yamalewul quoi. Y a de ces personnes yoo nga xamante ni force dañuy briller, loolu mbir suñu borom la, mais yow boo ko bëggee fay, am na ñoo xam ne da leen di jaral aussi. Tout récemment aussi ci même ci cas maa doon dégg, xaw ma noonu expliqué TikTok, mu ne xaw ma ci otoom dafa am lu mu doon expliqué TikTok. Après ñu def fa ay nen, affaire du genre. C'est que jalousie dafa nekk ci Sénégal, ànd ak tamit benn hypocrisie. Man mii di waxee, xam man du ma dara, mais tey am na des personnes qui ont une haine viscérale envers moi, ñoo nga xamante ni ma am defuma leen dara, mais su ma deewoon tey jii, ñooñu ñooy njëkk ñëw di ma sereel ni kii ku baax la woon, alors que man bi may dund pourtant am na lu bonte bu ñu xamoon ci man sax mosuñu ko wax. Fu ñu daan toog dañ ma daan yàq. Maanaam nit moom moo hypocrite. Waaw, lii kii doon wax, nu mu tuddati, Descartes xaw ma, mu ni dans la vie tout est faux. Nee na def na étude ci lu ne, mais nee na li nga xam ne moom mooy vrai wala moom mooy lan, mu ni l'existence de Dieu la xamante ni lii moom c'est avéré quoi, mais leneen lépp maanaam tout est faux. Xam nga jalousie bi moo tax fii boo fi nekkee life bi, il faut avoir une mentalité d'acier, une mentalité de fer, ndaxte la vie Est un combat permanent boo nga xamante ni nag yow, même si tu ne donnes pas de coup, mais défends-toi. Life bi fi la toll quoi. Nit du la xam sax, daf lay gis nii ngay dem mu lay sosal. Xam du la xam de, mais dina la waxal loo nga xamante ni yow pour keneen, pour yow boo ko gisee maanaam mu affecté la. Loolu nit dañ koy def. Léegi fi jamono toll nag, maam faaw nga nekk benn këlsa, maam benn sa bopp. Yow nag bul tooñ, bul tooñ kenn, mais nekkal benn këlsa boo nga xamante ni situation bi lu mu carabiné carabiné, bul bàyyi ay yenn affaire di la emporter, da nga koy gérer. Mais li ma gëm moo la moom mooy lan, même bu fekkee ni échec ñëw na, yow def ci ay jàngat ba ni kat man si toutefois ma relever dootul yombaat, maanaam ma daanuwaat. Nit mën nga daanu quoi, mais instant bi ngay jugaat, yow fexeel ba teg yenn fondement yoo nga xamante ni maanaam dañ la accompagner ba nga mën a réaliser te li nga bëgg. Maanaam fii life bi nii moom faaw ngay blindé wu quoi. Waaw, town bi fii boo toogee nii maanaam cool nii rek, après nit ñi dañ lay abattre facilement quoi. Léegi life bi fa la toll moom, waaye xeex rek ba xëy suñu àpp bu jotee ñu dee. Waaw, ku dee moom nag yow yaa ngi ci beneen monde quoi, mais tant que yaa ngi fi moom combat la quoi. Fii life bi ring de boxe la waaye.
Mais gis nañ ne lu ci mel ni tamit xeetu harcèlement day am sax ba ci biir kër yi fa lay commencer.
Non, bëri na fépp la, comme ni ma la expliqué nekk dafa y a des personnes ñoo bëggul maanaam nit di briller. Loolu c'est naturel chez une personne. Maanaam l'être humain est naturellement méchant. Nit moo soxor, maanaam moom à chaque fois lépp day bëgg mu ñëw ci moom, da koy bëgg a accaparer, maanaam keneen du am. Te Yàlla wërsëg tolluwul quoi. Nga en nit ki baa nga dem bi sëriñ du tere nit ki wërsëg gi mu war a am ci àdduna, maanaam daf koy am. Mooy comme li mu la expliqué, blender sa bopp nag ne veut pas dire ay ko la wax nga tontu ko, déedéet. Yow protéger sa bopp ci plan bu ne, même mbir mi bu la situation bi bu jaree yow nga xeex sax, maanaam xeex ko te bul mës a wat nit sa faiblesse. Comme nit da ngay harceler mu gént la woon ni non, li ngay def ni affecté na ma. Non, man dama jël exemple sama bopp. Man instant bi nga waxee lu ma lu bis boo ma waxee lenn ci penc, dinaa la ko tontoo foofu noonu, mais du ma mujjee wax bi. Est-ce que comprendre nga? Non, fa la temps bi am boobu fa laa toll ak affaire yi. Bi ma demee ba def diagramme de liaison de tout ce qui se passe, dama ne non, fii boo nekkee mën nga baax naturellement, mais parfois nit ñi dañ lay piétiner. Da ngay semer le bien, mais tu finis par récolter de la tempête. Te loolu lépp maanaam nit ñi ñoo lay poignarder quoi. L'être humain moo mel noonu naturellement. On n'y peut rien, mun ni si dara. Àdduna mooy léegi nag, comme yow boo xamee ne àdduna ni la bindoo, da ngay ànd ak moom. Du sax nag nga soxor, da ngay yéeneen ñëpp jàmm. Bul soxoree kenn. Lu nit am, ñaanal ko mu barkeel, sa Yàlla gën ko xaa fulal te mu jikko. Bul soxor. Léegi leneen la des nag, li des yow yaay protéger sa bopp par rapport ak les éventualités. Xam nga àdduna par dafa bëri ay aléas quoi, les aléas de la vie. Waaw, mais il faut gérer rek de manière froide et très calculée. Oui.